Souhaité àdduna bi yëpp, plus particulièrement notre Sénégal, mooy bonne fin d'année 2019 2020 et aussi bon début d'année 2021. Kon donc li may souhaité ñëpp mooy yal na Yàlla suñ Borom def ñu koy teew ay déwéni déwén, te Yàlla suñ Borom yokku tawfiix yi, yokku xiwal yi, yokku wërsëg yi, yokku wér gi, yokku wërsëg gi yëpp, yokk lépp daal. Ndaxte wax dëgg ci Yàlla, doomu aadama yi sonn nañ, ñu ngi góorgóorlu, waaye nag ñu ñaan Yàlla mu gën ñoo yokkal ay tawfiix, yokkal ñu ay ngénneel, parce que moom rek lañ bëgg. Parce que gars yi boo leen gisee rek nga xam ne ñëpp sonn nañ, waaye ñu ngi ñaan Yàlla ci fin année bii di tàggu ak ñun, yal na Yàlla suñu Borom may ñu ñu koy dund ay ati at, te mu yokkal ñu tawfiix yi, te mu yokkal ñu ngëneel gi. Te année yi 2021 ak 2022 ñu extra extra année yooyu yëpp, Yàlla bu ñu mel ni année 2020, Yàlla bu ñu mel ni année, Yàlla ñu génn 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 année 2020 bi. Waaw, Yàlla nañu ko génn, waaw.